Vidéo bi juste di leen gën a ñaax. Ñaax bi nag mooy la ma ko yàgg a waxee rek, lu jëm si wàllu xel mu dal, ndaxte la 30 bi dafa nekk bés bu yéeme si côté spirituellement nag moo tax may wax, ndaxte 33 2024, 2023 chiffre yi lay wax. 30 am na chiffre 3, troisième mois chiffre 3, 2023 terminé 3. Comme ni ma ko yàggee wax rek, 3 chiffre la boo xamante ne si Ousmane Sonko lu yéeme la. Du ma ko mën a développer si vidéo bi, du ma ko mën a développer si vidéo bi, mais li naa luy jot jot na gannaaw dee. Maanaam 30 mars bi incha allahu taala date de délivrance la, xaw ma ndax français noonu lañ kaa waxee. Maanaam date la boo xamante ne yeewoo ko si la ñuy jege may ka jàmm ba faaw. La jarab la doy waar la ma leen wax nag, te nañu xëpp suñu bët, quelques jours rek moo si des incha allahu taala. Yàlla xajul si ay tappale, ala rawati ab gouvernement bu ñu si nekkee, gouvernement bi tënk réew mi, bu ñu naree jàdda yoon bëgg a toroxal askan wi, suñu borom moo siy dugg, ala rawati dëkk bu mel ni Sénégal. Maa fi waxoon ne avant lii di am dinañ dund lu tar, waaye lu mu tar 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 ndam day ñëw. Toll nañu ci victoire bi, il suffit rek ngeen xippi xool seeni bët incha allahu taala. Combat bi nag li ci ëpp solo, li ci gën a fës ci loo xamante ne boo amul baatin doo ko mën a gis. Néew ma nag damaa am baatin ma leeral, waaye combat bi spirituellement instant yi ñu ngi koy mëne, te il s'agit juste une question de temps. Xeppi leen seen bët xool, xeppi leen seen bët xool, xeppi leen seen bët ngeen xool. Wallaahi tallaahi,